Jaajëfal naa leen yéen ñuy suivre Infos Rewmi. Maa ngi leen di ñaan ko abonné gul mu abonné tey like vidéo bi. Tey dañ leen di Cheikh Bara. Non, vraiment Cheikh Bara waxtaanam man du ma si doyal quoi, mais dañ leen bàyyi ngeen seetaan vidéo bi si jeexantal bi ñu def si jàngat bu ndaw, yéen aussi ngeen joxe seen xalaat ci commentaire yi. Mais balaa boobu aussi bul fàtte abonné te like vidéo bi. Let's go, ñu dem déglu Cheikh Bara te joxe suñu jàngat si jeexantal bi.
Honorable, démb député opposition bi dajaloo nañ, kaas nañ, dirigé par Abdou Mbow, ñaawlu nañ bundu xataal bi nga xam ne El Malick mi ngi leen di bundu xataal ci Assemblée nationale. Nee nañ El Malick maîtriser Ah.
Xanaa ay ree la leen di bundu xataale. Ma ne xanaa ay ree yu neex la leen di bundu xataale.
Waaw, nee na mi ngi leen di bundu xataal.
Alaaji de ree yu neex dong la fay.
Ñaawlu nañ Ousmane Sonko mi ñëwaat fi nga xam ne fii mooy assemblée, nee na respecté wu ko. Tey nee na le fait que mu reporté li nga xamante ni bi mooy dikk bi tey, mu waroon koo def tey ba noppi daal di koy reporté, loolu ñu ngi koy ñaawlu, dafa violer loi yi nga xamante ni bi moom la texte Assemblée nationale, règlement intérieur. Noo jàngatee opposition bi démb seen ndaje mi?
Waaw, seen ndaje mi day dañ ñu doon yëgal ni ñoom daal daw nañ.
Daw nañ.
Daje gi ñu war a dajeeg Sonko. Xam naa ne la nga waxoon Bamba Fall laa lay wax tey, laa leen di wax mooy ñoom doo nga yëgul woon duñ ñëw. Ñëpp xamoon ne danañ daw, loolu moom xamoon nañ ko.
Leeroon na de.
Waaw, nu ñuy daweek lu ñuy teg suñuy loxo bu ñuy daw kay. Waaye lañ daj keroog bañ jàkkaarloog Sonko moom. Wax dëgg Yàlla xamoon na ne kenn ci ñoom përéewu ko dajaat. Waaw, te saagawu leen, dóoru leen, xasu leen. Man argument par argument, wax dëgg Yàlla ku amee argument ba doyal ko ak ku ñàkki argument ba te xamoo looy wax, bu ñu dajee nag, maanaam ñàkk compétence gi feeñ bu ñu dajee ak Sonko, loolu lañ mënta baal, loolu lañ mënta baal seen bopp. Waaye nag man opposition Sénégal, ay politiciens yu taxaw ne ñoo ngi daw Sonko, kooku jëruñoo yëgal ndax ci lañ mës a dëkk. Ousmane Sonko dafa ñëw di politique. Maanaam opposition Sénégal fii ak ñii politique ñëpp, bu ñu làqatuwut ci ginnaaw maanaam daraja ju leen Yàlla jox, ndax Macky Sall daa njëkk a làqatu ci maanaam ab décret am ne kii daal il faut ma fay ko. Mu bindub décret pour dàq ko. Nga xam ne amul woon maanaam fitu jàkkaarloog moom, politique ak moom. Noonu ko Macky Sall defee woon, noonu lañ ko continuer ba tey. Parce que Ousmane Sonko ba mu ci jógee, dem wuti yëfi boppam. Ñu naan ah day torox de. Ay gone ko topp. Day cak day kacc kacc ci ordinateur bi. Yàlla def mu ñëw élection am 15%. Bi mu amee 15%, au lieu ñu ne nañ dem politique ak moom, dem ci plateau yi. Madiambal Diagne moo toog fii ne damaa demoon Touba di waxtaan ak Serigne sa pour ñu def coalition, maanaam ñi làqatu ci gannaaw Serigne sa, làqatu ci diine pour mën koo xeex. Kon amuñu woon courage su xeex ak moom, waaye dañoo bëggoon dem làqatu ci diine, wuti aayaaki hadis pour xeex ak moom. Macky Sall dem na ba taxaw fii naan Sonko ab salafiste la, naan ko weddi demal xool. Kon làqatu nañ ci diine. Doxut. Bi mu demee ba ne damay def nemmiku tour, ñu làqatu ci ginnaaw gendarmerie di ko dóor ak a xëppi grenade. Nanguwu ñoo taxaw. Bu demee tay ba Njaay seeti Abdou Naar Njaay, ñu dem tay ba Njaay seeti keneen ñoom. Déedéet, dañ ne du ko fi defee, làqatu ci ginnaaw gendarmerie. Loola jàll. Sonko ñëw ne damay defi meeting, def Kër Massar mu xumb, ñu làqatu ci ginnaaw préfet yi. Fu mu dem ñu ne ko fii préfet wuñ la fi.
Ñu làqatu ci.
Mu jàll, ñu làqatu, ñu jóge ci gendarmerie ñëw làqatu ci préfet yi. Bi mu demee ba élection ba mu yàgg, maanaam élection yi jege, ñu làqatu ci juge yi di yéeg ak a wàcc ba Sonko bokkut. Dégg nga? Biñ ne léegi Sonko bokkut, ñu ne waaye ñi dañoo bari doole, daa dem làqatu ci maanaam article yi, fexe ba tas parti ba. Ah, nii la ma sa demee. Dégg nga? Bi Yàlla defee Sonko ñëw lijjanti ba jël nguur gi. Fii ne nii maanaam amul kenn ci ñoom ku osé taxaw jàkkaarloog moom. Dañoo dem làqatu ci ay journal. Dégg nga? Daal dem làqatu ci journal, ñenn ñi dem làqatu ci lu ñu am chroniqueur yi lekk ko. Fii ne boo xoolee chroniqueur yi ñëpp, kenn ku ne yaa ngi tàmbalee leer, tàmbalee sori base.
Commencé nañu am.
Maanaam chroniqueur yi APR yi bi fi Macky Sall nekkee nañ daan solo, léegi lañ gën a am xaalis. Léegi sax léegi la ñuy gën a am xaalis, léegi la ñuy gën a noos. Parce que gars yi li ñu yor lépp ñu ngi leen ko jox na amuñ courage su jàkkaarloo Sonko. Ba tey ñi ngi làqatu ci ginnaaw yi chroniqueur. Bi ñu demee ba élection jot, xoola fii ne dañoo dem ba ku daw làqatu ci Maroc, ci lañ daw làqatu ci gannaawam. Maam kii daa daw làqu ci Maroc, ñoom ñu daw làqatu ci ginnaaw ca ka làqatu pour mën a jàkkaarloog Sonko.
Waaw waaw.
Waaw, kon ñoom dajeeg Sonko ci boppam moom lañ mënut, bëgguñ ko, mësuñu ko ñeme. Sonko dong dugg na Assemblée nationale fekk fa 120 députés APR. Ñëpp daw. Waaye nag maa ngi leen di xamal ne ba ngeen jógee daw wàcc ko fa. Siège yi ngeen toogoon yëpp ay nitam la fa teg.
Siis yu ndaw ya, siis yu ndaw ya desoon ca gannaaw la fa bàyyi woon. Léegi nag ñëwaat na ngeen daw. Siis yu ndaw yooyee bu élection amaatee, ay nitam la fay teg. Gis nga bu élection amaatee ba mu da nga gis 160 députés yoo xam ne ñëpp fenn lañ far. Ndax bu ngeen dawee bàyyi fa siis yi rek mu teg fay nitam. Waaw, waaye nag man bëggoon naa bu ngeen boycotté, bu ngeen paree ngeen wax ñaata ngeen di boycotté ci salaire bi. Waaw, di boycotté liggéey ba noppi di consommer salaire bi moom loolu du jom.
Jaadu.
Du jom. Léegi nag ñu ñëw ci nag lan moo leen dawloo.
Lu leen
Loolu nag njàngat la woon la boo doon def ci ñoom, waaye lu leen dawloo nag.
Lu leen dawloo.
Maanaam dañ ne Sonko day ñëw ci question actualité. Li leen dawloo ñaar la mooy amuñ ñoom dañoo xam ne amuñ problème mu réew mu doxut. Amuñ problème mu courant buy coupé, amuñ problème mu courant buy yokk, amuñ problème mu ceeb buy yokk, amuñ problème mu nit kuy inondé, amuñ problème. Ban problème lañu amee? Problème mu Sonko. Waaw, réew mi moom yaakaar naa bu dee actualité rek. Ñaari weer yi actualité bu ne am na fi. Su dee nag da ngeen a am courage te da ngeen di opposé wu, wax dëgg Yàlla lu ngeen war a mën a jàkkaarloog Sonko opposé woo ko, xanaa war ngeen ko mën a am. Waaye problème mu Sonko ngeen am. Man nag damaa xamut Sonko bu xëyoon ne léegi nekkatuma ministre, may président assemblée, xanaa da ngeen démissionné?
Dootuñu fa dugg.
Ah, dootuñu fa dugg xanaa. Ah, koo xam ne mënoon naa nekk président assemblée, nga ne ko yow noonu man ni ngay waxee ak man moo ma neexut, moo tax dama lay du ma fa ñëwati. Sonko bu ñëwoon nekk président assemblée nu ñuy def? Loolu du problème. Xam nga léegi li am nii dañ ko boyalut, maanaam luñ maanaam boyal, xam naa sama gars yi déglu duñ ko xam. Structuré, dañ ko structuré. Nekkul luñ libéré. Dañ ne question actualité la. Question actualité yi ñu ne ci 2 mois yi jàll lañ koy natt. Te 2 mois yi tamit question internationale bokk ci, national.
National.
Léegi nag national biir réew mi nag lu fi xew, xam nga bii jàll ñëwoon nañ. Parce que doon nañ wax ASER. Mënoon nañoo wax ci naan Cour des comptes bi nangam. Mënoon nañoo wax ci naan rapport bi ba nu mu tuddati loi bi bu leen ko àndalee. Ma amoon nañ ay dara luñ yaakaaroon nañ cee wax. Boobu wax nañ ko Sonko lamine leen bañ dem toogi. Léegi nag ñu ñëwaat. Saa njóogu 2 mois yi lan moo fi actualité nag? Ceeb daa wàññi
ko. Wàññeeku naag.
Ñu ne courant day wàññi ko. Sonko dem Kaolack wàcc def fa 1000 coopératives. Muy solidaire, muy social, économie solidaire. Ah. Ñu ne léegi dañuy Serigne Gueye Diop démb jël na décision, maanaam soble ak yi dootuñu ko importer. Sénégal am na ci Am na autosuffisance ci soble ak pomme de terre.
Soble ak pomme de terre, waaw.
Léegi ay chambre froide la ñu war a defar pour denc. Ah. FMI ñëw na fi. Lim fi indi baaxut ci ñoom. Ah. Daanaka maanaam sëñ bi lu ñu fi mën a wax.
Amuñu lu ñu wax.
Amuñu ko. Léegi nag maanaam ñoom lu bon lañ bëgg a wax. Te lu bon amut ci réew mi. 4 avril bi, 4 avril bi jàll na. Carotte ki neex na, soble si doy, pomme de terre bi doy, ganaar yi doy. Dégg nga, léegi ñoom xool nañ xool réew mi, ñoom lu bon li ñu war a wax te lu bon amu fi. Ñu ne nag doon jàkkaarloog Sonko di wax lu baax.
Waaw waaw.
Ñu ne léegi nu ñuy def, ñu naan non, El Malick Ndiaye ree ji daa neex ba ëpp. Donc moom ni muy sañsee sax daal dafa war di kii. Moom keroog daal da doon ree, xam nga yooyu lañ fi wax di. Parce que yow wax ba yeggal cité woobu article ak Malick damay xeex, ana article bi?
Ah oui.
Ah.
Waaw gars yi, yaakaar naa ne seetaan ngeen vidéo ba mu jeex. Ñu def analyse bu ndaw rek. Non, vraiment Cheikh Bara, man ay débat am du ma rëcc. Wallaahi, chaque fois suy wax rek damay sawar déglu ko, parce que tellement ay argument yu leer naa ñu lay joxe, te waxam dafa neex a dégg. Ba si koo xamante ni xale la sax, bu dégloo Cheikh Bara dina mën a comprendre Cheikh Bara lan lay wax. Maanaam moom nekkul comme politiciens yi nga xamante ni dañuy wax niveau boo xamante ni dafa kawe ba nga xamante ni yow doo xam lu ñuy wax. Moom day jàll message am si jàngale bu teey bu dal boo xamante ni da ngay comprendre lépp vraiment. Te opposant yi ma gis, Cheikh Bara mii moo mën si ñoom dara, parce que moom day dàggasante ak yow te du la dépassé, du la wax moo boo xamante ni danga fay nekk naan non Cheikh Bara dafa ree wala nangam nangam. Te moo bi day reetaan loo pare te day nekk dëgg boo xamante ni dëgg bu wér la, kenn du ko mën dindi, parce que moom ay argument yu leer lay ñëw teg ci table bi. Te vraiment dañ koy ñaan suñu borom sàmm ko te dëgëral ko, te dëgëral président Ousmane Sonko ak président Diomaye ba liggéey bu ñu sumb suñu borom eggale ko ci jàmm ak salaam. Wallaahi ma bëgg ngeen like vidéo bu baax te partager te abonné ba yeneen vidéo ci incha Allah rabbi. Jaa ngeen jëf.